Touba nga màggalee, lu ñu wóor ne yow jotoo xaalis bi ci Diva, daje woo leen Touba mu jox la xaalis bi.
Mais kon luñ ciy nëbb, kon dugg live nañ bu yàgg wala ñu dugal vidéo bu yàgg. Man dama bëgg ngeen comprendre de, man aw ma dawukaay, man ragaluma mbindeef buy dox ci kaw suuf. Vidéo tey jii bu ma gisoon Diva Saliou tey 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 jii, moom rek lay xaar mu def ma signe. Déjà yónnee naa ko sama localisation depuis, mu ne ma mi ngi Touba. Diva Saliou kii Touba ndoxam ba mi
Mais nee na localisation yu bëri nga ko yónnee de.
Waaw, loolu moom du ma ko leeral fii, wax dëgg Yàlla, waaye yónnee naa ko daal localisation. Ndoxu Diva Saliou mi ngi mel ne woon day dof biir kii nu mu tudd sax biir Touba, ndax ay conteneur yi conteneur yi conteneur la indi biir Touba. Ndox bi kay mun naa koo jëlee fu ma neex, loolu moom duma leen ci leeral la dara, wax dëgg Yàlla.
Waaw, comme
Yéen ñi ànd ak Poutine daal, li ma bëgg mooy seen xel na dal. Man rayuma nit, jaayuma yamba, ku ma jege def ma dara dama lay rey nga dee, légitime défense lay doon. Sama baat ci kaw.
Comme làqatu woo.
Duma doomu xaram de.
Waaw, léegi
Duma doomu xaram.
Léegi dama bëgg a poser question.
Te am na say fan, am na say fans yu lay wër. Ñoom dañ laa sopp, yow kese la ñuy topp. Comme làqatu woo, bàyyi ma sa reetaan.
Une question, Awus.
Comme làqatu woo, est-ce que nan ngay mën a def ba say fans am foo ne photo woog yow?
Man xoolal, Dugg naa si ñaari Auchan yoo xamante ne Dakar ak benn Auchan Mbour boo xamante ne genre caissière yi dañ maa xàmmee. Photo wu naa ak ñoom, xam naa photo yooyu sax di ngeen ko gis si réseau yi. Photo wu naa ak ñoom ak lépp. Man su may génn, da man dama nekk nit koo xamante ne dama timide. Man bu may génn damay takk masque, comprendre nga? Man même bu ma nekkee ci beneen réew sax, bu may génn damay takk masque, parce que genre nit gis la, xàmmee la, eh yow dama laa bëgg, sama fans nga, genre affaire yooyu noonu. C'est xaw ma na laa ko mën a waxee daal, loolu kese la, mais du leneen. Man sama ñëw Sénégal, encore une fois, du man maa ko génnee ci internet bi. On est d'accord sur ça? Est-ce que man maa taal sama live ne leen man maa ngi Sénégal?
Déedéet.
Nit a taal live ne leen maa ngi Sénégal. Xam nga lan la ci jublu woon? Ma désactiver sama compte, parce que bu doon tapet dëggantaan njaay la, barki salaatul fatiha, billaahi wallaahi taalaahi, ci instant bi lay désactiver sama compte ne yii dañ may localiser, dugg na fii, génn na fii. Loolu kese la. Man siiwaluma sama ñëw Sénégal. Bu leen gis fit mi rëy nag moo tax nga naan ñibbi naa, ñibbeeguma.
Tapet du ko def sax ni nga ko defee, doo tapet.
Sama question, Awus, balaa ngaa wàcc dama lay poser
Ku ñeme ku ñeme rek da ngay ñëw nga defee ko ni ma ko defee, ni ma ko defee nii. Ku ko defee ni ma ko defee, torox camp pénal nga jëm. Ñëw leen.
Awus, sama question.
Awus, wax ju bari ji baaxugul de, te sànq laa la doon moccal sa kii bi.
Ino, ana Alex?
Wàccal tuuti nga noppaliku ji.
Ino, ana Alex?
Non, Dafay baax ni Ramz, dafay baax ma leeral.
Da nga dem naa ni sa ruy ngoon bee si kanam maa ngi ñëwaat.
Comprendre nga? Parce que mënumaa toog ñu naan ma ñibbi naa, ñibbi naa, ñibbi naa. Man maa ngi fii toog di nekk ci sama bopp, ñu naan ma ñibbi naa. Fu ma ñibbi jëm?
Awus, xaar sama question bi.
Photo yi kañ lay génn? Photo yi dañoo bëgg a estati de.
Non, Adja moo ko nekk di ko defar. Yéen kay wax leen ak Adja rek.
Ah, Adja may këb nag, defal lu gaaw nag, defar nga lu jekk.
Xew mi ci ngoon daal sañse naa moom, wax dëgg Yàlla.
Ok. Waa
Awus, xale yi nee nañ, Awus, xale yi nee nañ lal ba nga wane woon mu damm noonu, lal boobu.
Ban la?
Nee nañ est-ce que lal boobu Sénégal la woon wala? Lal ba nga wane woon ba ngay live.
Ban la? Waa Sénégal la woon kay.
Ah, kon yàgg nga Sénégal. C'est vrai.
Awus.
Yow, man yàgg naa fi de.
Sama question, Awus. Ino dafa ñëw, Ino dafa ñëw, ñuy wër Alex. Ana Alex?
Alex moom gisuma ko, xaw ma fu mu ne, waaye Ino daal mi ngi ni toog.
Alex du ñëw de tey. Dégg naa neen dafa namu ay ceeb sax, waaye nee na ceeb nu mu ko bàyyee woon Sénégal, su ñëwee du ko fekkee noonu de. Loolu de la wax. Loolu mu jël teg suñu loxo rek.
Ino daal Ino daal mi ngi nii. Lenn daal wax ji jaru ko. Mer bi jaru ko.
Alex daal loolu mu jël teg suñu loxo.
Yaa ngi dégg, waxee pancréas jaru ko. Awus ñëw na, toog naa jàpp sama ñàmbur. Yaa ngi dégg, siiwal lu ma ko defuma dara. Ngeen di jaay ne yéen da ngeen di bëgg siiwal nit wala dara. Génnee ne maa ngi Sénégal léegi, ma ne leen d'accord, maa ngi fii léegi, di dugal samay vidéo, di def, di dugal. Ngeen ne non non, amul fit boobu, ñibbi na ba pare. Léegi yéen à la fin lan ngeen bëgg? Lan rek ngeen bëgg? Lan? Man ma ñëw fi di lijjanti samay papier, yaa ngi dégg, di war a jël sama natt, xaalis bi ma natt ko sonn si bay bëgg a dee. Xam ngeen ñaata million laa doon natt par semaine yéen, par kii, par mois? Xam ngeen ñaata million laa doon natt par mois? Man dinaa dem te du ma jël sama xaalis bi. Xaalis bi sax démb ba léegi nit yaa ngi may conseiller naan ma non, instant bi est-ce que nekkuñu di ronde kër Diva, genre affaire yooyu noonu. Su coolee ba cool, ma xam ne ñii ñu ngi topp Diva, sama avocat laay yónni mu dem jël ma sama xaalis. Waaye est-ce que Diva dina nangu loolu? Loolooy problème bi.
Tey mu neex.
Loolooy problème bi.
Kon xaalis bi yegg na ba fii.
Waaw, xanaa moom lay joxe.
Cash kese lay joxe xanaa moom mënul mënul la ko transféré.
Xaalis bi yegg na ba fii.
Non, bu fekkee parce que ba ma doon bokk natt 10 millions yi wala 15 millions yi, yooyu daf ma ko doon yónnee directly ci sama compte bancaire.
Ah ok.
Mais bii 50 millions laa teggi. Te yow faaw nga ñëw.
Ah du def transfert. Ok.
Exactement, faaw nga ñëw yow signer sa décharge ak lépp, wane ni jot nga sa xaalis, parce que 50 millions du 50 000 te du 5000 francs.
Waa léegi yow lu tax doo déplacé dem ba kër Diva jëli ji sa xaalis? Ku la fa fekk, ah, nga def li nga wax, nga yor sa pistolet.
Mais loolu loolu laay Loolu laay def di Rimouche, loolu laay def.
Ah, bul yónni avocat kay, da ngay déplacé demal sa bopp.
Non, ma ne nit ñi ñoo may wax lool. Xam nga nit ñi ñoom ñoo tiit, mais man tiituma, ñoom ñoo tiit de.
Léegi boo paree fooy dellu, Dubaï wala Maroc?
Dubaay laay dellu.
Ah ok.
Instant bi kay Diva bu ma message woon nii ne ma takk ñëwal nga jël si sa natt, ma wàcc léegi, tubaar fa kàlla macha Allah, dugg ci sama oto bi, ñu yóbbu ma, ma dem.
Moom kañ le 10 la waxoon, tey la le 14.
Tey la lan?
Déedéet, le 15 la.
Suba la.
Waxoo suba la.
Non, le man le 10 laa waroon teggi moom, mais moom dafa nekkoon Touba boobu ba léegi.
Moo tax yëpp ñëpp yaakaar da nga jot.
Ah Diva lu muy xaar nag le 14, le 10 ba le 14.
Léegi ñun dañ fee amoon cagnotte. Léegi yow boo paree, est-ce que di ñu jox dara foofu?
Kan, man mi?
Ban cagnotte?
Waaw.
Ban cagnotte la yam fii?
Ah, sa ndaw si ki nga envoyé woon 700 000 yi. Nee dafa jongul.
Yow yow Déjà man ni nga ma war a jox samay 700 000, loolu kaawaguma si. Fan yëpp Rimous mi ngi siif ci loolu, man ma war a siif, pareeguma ci loolu de, damaa nekk ci kaa rek, mais bu ma paree samay 700 000 dina. Yéen bu leen ma woo, bàyyi leen di ma woo, bàyyi leen ma ma leeral, parce que mënumaa toog fii ñu may fenal. Tukuleur, tukuleur, yaa may dégg? Keneen ku ñëw sama kër ku dul police, te police Sénégal dafa am yoon, lenn la ñu mën ñëw sa kër jël convocation ne la dajj am, du ñu ñëw di la pamti pamtee di la yóbbu. Keneen ku ñëw sama kër ku dul police su Sénégal, dama lay rey. Xati tal live ne leen rey naa ko nii, légitime défense la. Je prends tous les Sénégalais en témoin.
Waaw, baal ko.
Barki Seyd, man jigéen laa di, je suis sans défense, aw ma doole di. Wala da ngeen fàtte loolu? Ah, man jigéen laa di. Di nga ànd ak sa jëkkër di ma wër, loo may doyee? Soo amee looy wax, doo dem police nga déposé fa sa plainte.
Ziar naa leen. Ma ne Awoush, même bu fi defee
Xaaral ma wàcc Rimous jël ñeneen, am na ñu bëgg a yéeg. Xam naa dañu am ay question pour poser.
Ma ne Même Awoush mi bu fi defee benn jour sax am na ndam. Parce que yéen daa am ñu waxoon ne dañ ko porter plainte, kon ñoom mosuñu ko porter plainte, kon buzz lañ bëggoon.
Non, nit ak nit Moom kenn mënul tëj kenn fii. Rey nit mooy tax police rëbb la.
Waaye yow kii dafa amul mandat d'arrêt
Wala nga Rey nit
Vraiment.
international.
daal la police mën a rëbbee rëbb yu metti yooyu, mais bu dul rey nit.
Est-ce que est-ce que lancé nañ ko mandat d'arrêt international? Kenn lancé ko mandat d'arrêt.
Merci baax yaay, bu dul loolu moom.
Ak man lan moo tax ñu may lancer sax mandat d'arrêt international?
Dañuy tiital nit yi rek di wax ay police police.
Moo ma jaaxal. Moo ma jaaxal.
Wuy ma kii Sonko
Ma ne la Awoush, yow boo fi defoon benn jour sax am nga ndam. L'essentiel ñëw nga dem nga si dem nga si.
Wuy ma Sonko à vie. Non non Ndam li moom ñëw na ba pare. Ndam li moom ñëw na.
Awoush tee ngaa wàcc balaa ñu laa localiser ci naan si riir.
Non Rimous, xaaral. Non Rimous, xaaral.
Yow di ma topp man tamit.
Am nga ndam de, ndax parce que yow li nga def nii, fit bi nga am nii amuñu ko.
Yow di ma topp fii ñu naan moo ko plan wala moo ko teg dil.
Non Xaaral Rimous, xaaral. Sonko à vie, lenn laa lay wax, man ndam li ñëw na ba pare. Yaa ngi dégg, wax ji dong nga fi des, mais ku ne xam na kuy sa baay ci TikTok bii. Lenn laay wax, ma ne man kan moo may lancé mandat d'arrêt international?
Ah dëgg la.
Ak buñ may mandat d'arrêt international, ban motif la ñuy am? Ban motif? Man nit ki ma joteel sañul teg tànkam Sénégal, sañul ñëw régler problème am ak man, sañul ñëw Dubaï régler problème am ak man. Moom day buux nit ñi rek ne leen dem leen ngeen portel plainte. Mais tamit nag nañ waxante dëgg te Yàlla tax, nañ waxante dëgg. Maay seen baay ki rasulaay, waaye xam naa ne bu ma ñibbee Dubaï lu ma waay doon jaay dinaa ko jënd.
Léegi Awoush da ngay taal nag, da ngay taal.
Déedéet, su ma taalee dañuy xam fa laa nekk, lu tax may taal?
Mais soo yéegee tamit dañ koy xam de, nga yéeg ak nga taal yëpp benn la de.
Non nii nii je Nii nii je pense pas de, nii nii je pense pas, nii nii kenn ko xam, mais bu ma taalee exactement dañuy xam fa laa nekkee ci Mbuur, te loolu bugguma ko, day yomb torop. Léegi bu ko defee ba si kanam incha Allah, kontaan naa Rimous, dégg ngeen.
Ndam yi daal en tout cas bari na.
Waaye booy Medina loo wax waa?
Bàyyi Turin mu dem. Booy Medina, bàyyi ko mu dem.
Parce que waa
Xaaral, booy Medina sama nit Booy loo wax?
Sidi, demal, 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 demal. Demal.
Dama ni xoolal ñooñu noonu la cax yooyu di ko wër, man xamal Awa boo leen gisee rek mbot leen, yow koo mbot du taxaw.
Waaw. Dama leen di rey.
Mauritanie lay dale mbot.
Amul mbot de, wuy ma, devant 15 000 personnes laa ko wax.
Mbotu lan yow Boy
Séréwal waay.
Mais jamono ji ñu toll nii Rimus laa lay déclaré Sénégalais yi, ku ko laal laal ma.
Déggoo ma de.
Voilà.
Booy Medina amul mbot de, man duma xeex parce que aw ma doole. Yaa ngi dégg, man taatu rëy dong laa am ak lamine bu rëy, waaye doole aw ma ci dara. Boo jàkkaarloo ak man di ma wax ay nonsense, dama lay rey. Say mbokk ñàkk, sa jëkkër ñàkk, wala sa jabar ñàkk, wala say doom ñàkk. Loolu kese la, amul leneen. May Poutine, nangul leen ma. May Poutine, may Ino, may Pablo Escobar. Gis nga, teelay nangu day yombali duma. Man duma reculer te duma dellu ginnaaw lu toll ne tarafatal ay ni. Live bi ngeen bëgg ma taal na ngeen xam fan laa nekk si Mbuur, doo leen ko xam. Seen xol yi dina dagg, duma leen ko yombalal. Boo leen mënee xolal, bàyyi leen seen liggéey ak seen live yi, ngeen jël seen oto di wër, di ngeen wër ba dagg. Te boo leen wëree ba ne dagaj sama kër, ma ray leen. Parce que
Léegi aw, dernière question balaa ngaa wàcc: ceebu jën mi ngi fa nga mu nekkoon boobu ba tey wala? Parce que damaa dégg
Yow seytaane nga.
Barki Seydina Mouhamed, wuy ma yow. C'est bon, bi ma kii jox, nu mu tudd, dama koy ñëw dugal léegi, ex Wally Seck bi, Zeyna. Non, xale bee mën, c'est bon. Nee naa la mbuur mi, mbuur mi loolu yi bu amul moo dina ñëw leen nag, bàyyi leen wax ji te ngeen ñëw Sénégal, fii neex na. Ñëw leen ma utal leen link, ngeen ñëw.
Xale la rek.
Link dong ngeen manqué. Wuy ma, link kese ngeen manqué. Ñëw leen ma link leen, ngeen ñëw Sénégal, lekk ci lekk yi, café Touba ji, c'est bon ji, yéen a ma gën a xam.
Oto boobu Waaye aw, bu dugg ci oto boobu rek, jàpp ci nag, sunu nit nga, bul dugg ci oto boobu, jàpp ci rek. Mais daal yow daal leen lay wax, la cax yi lay wër, ñaar ñu tuuti ñu xiiboon ñu lay wër, xoolal koo ci gis mot ko Mauritanie lay dal.
Medina ti nga réglé.
Waa léegi parce que doo ma lijjantil xool nu ma duggee wala?
Non, yow da ngay dugg, da ngay dugg, loolu biti la fanaan.
Waaw, lijjantil ma xool nu ma duggee. Man maa ngi xool daal ay
Mais gàmmu gi nu muy demee, mon ami, gàmmu gi nu muy demee?
Waa gàmmu gi moom ci laa bëgg a dugg de, xam naa ay le 24 yooyu.
Mais gàmmu gi kañ la?
Ah.
Le 25.
Mais man je pense pas ma toog fi ba le 20, 10 jours kese moo si des.
Yow te nga wàcc sa gaay yaa ngi lay woo rek.
Ñu ngi may woo rek. Waa baax na, ba si kanam incha Allah, kontaan naa.
Ma ne kii
Ay daal leen daal laa leen bëgg a wax moom instant bii nii moom ah.
Ram su bëgg nga programme.
Non, Rimus gàmmu gi xam danga Rimus, xanaa xamoon ne Tiwaawan laa dëkk.
Ah bon?
Waaw, Tiwaawan laa dëkk, moo tax fu mu ne xam naa le 24 bi incha Allah moom maa ngi jéem a xool, mais il faut ma xool kii nu ma dimbalee rek, awus linkam bi mu xool nu ma ko kii woon fu ma jaarale.
Mais kenn recherche yow la di, yow bokkoo si ñu ñuy recherche.
Non, man ci jelmaani laa, ci jelmaani laa.
Da nga def crime.
Waaw, dama def kirim, ci jelmaani laa fu mu nekk nii, damay xool nu ma jéem aw rek, bañu ma côté Nouakchott bi noonu Nouakchott bu Gàmbi.
Daa mel ni ñu ñëpp a def crime ah.
Xam nga jelmaani mooy loolu.
300 000 laay natt ba 100 millions, mais nag booy teggi ay 5 millions, 10 millions, teggi yooyu ah, mën naa nga ma envoyé sa RIB, ma defal sa compte bancaire, wala sa kilifa jël si ko nga def décharge. Xam nga lan moo tax may signé décharge? Samay natt dafa am ay kayit, mais du dara. Man duma nit ko moo tax ki wax loolu, xawma Eva, xawma dafa juum, parce que Awoush Kitty bu doon man maa koy feeñal, man Diva Saliou, kon feeñ na bu yàgg. Man Awoush Kitty le 20 la ma woo, le 20 fekk na màggal des 11 jours, 11 fan. Waa kon lu tax yëgu leen ko boobu ba léegi? Dañ leen waxante dëgg. Man Awoush Kitty liggéey laa sekk ak moom, Awoush Kitty natt laa sekk ak moom, mu wooma di bokk sama natt pendant des années. Xam nga ah, teggi jot na, ñëw na teggi, nañ ko jox xaalisam mu dem, ma dem. Mais nag ay maa koy wax fi mu nekk ak yooyu du ma ko def, parce que sama yoon nekku ci wala Rimus.
Non, sa yoon nekku si moom. Yow moom kenn musulaa dégg sax si jeex bi si wax yi.
Du ma ci dara. Léegi man sama ndox Rimus, man sama ndox Man Rimus sama ndox, barki Serigne Saliou, li ma liggéey yëpp man màggal rek laa am ak xel kom. Man awma benn programme. Génneel leen ma fu Diva Saliou di defee ay xumbaay, awma ko. Man màggal laa am ak xel kom. Li ma dugal ci camion ndox, chaque jour dama doon wàcce par 10 camion. Ma ne lépp lu wër jumaa ja wala lépp Mbàkke laa commencé ah ba Ndindi, kër yi damay dugg di joxe fii 100 pak, fii 50 pak. Ah, ba ma joxee kër yëpp ba pare, te Touba ku ne xam ne ne ren ndox manqué na, damaa taxaw si jumaa ja di joxe ndox. Moo Awoush Kitty mën naa dem Touba romb sama kii ndox yore ko, nañ waxante dëgg. Man sama ndox képp ku dugg Touba am nga ko. Kon nañ ma bàyyi, ñu bàyyi ma ma liggéey. Xam ne man TikTok bi nit du fi génne benn nit ne Diva kii ñoo am problème. Barki Serigne Saliou, nekkuma ci loolu.
Non, non.
Te man Rimus duma weer nit, parce que Awoush Kitty le 20 la ma woo, le 20 la ma woo ne ma Diva maa ngi Sénégal, yaa ngi dégg, Ah, kon ki la woo le 20 ne la maa ngi Sénégal, kon xanaa le 21 wala le 22 waroon naa siiw avant nit ñi di màggale. Mais biñ màggaleeg léegi, le 2 lañ màggal ba tey la 14, màggal ak léegi rek def na 12 jours. Ah, kon nañ leen ma bàyyi Nañ leen ma bàyyi ma liggéey.
Non, yàgg na moom.
Awus kiti moom ndox mi moom, ku dugg Touba am nga ndox, ku dugg Touba am nga ndox tubaarikàlla, parce que ndox mi maa ngi ko commencé Mbàkke ba Daara Jolof di joxe samay ndox. Ah, Awus gisuma ko. Awus moo jël ndoxam te Touba ku fa dugg am na ndox. Man sama kër mbay ku caamee nekk fa, Salim nekk fa, ay nit nekk fa. Te Rimus, man sama kër màggal gi yëpp gisu leen sax ma sol yére bu jar 10 000. Man damay xëy 7 heures, ndekki ñu joxe kër sëñ Saaliw chaque année la 7 heures la ñuy commencé ba 11 heures, ñiy joxe añ commencé 13 heures ba 15 heures, ñiy joxe reer commencé. Man chaque 7 heures kër Sëriñ Saaliw la may fekk, biir kër sëñ Saaliw ma nekk fa di liggéey ba 23 heures ñibbi sama kër. Kon nan laay dalalee nit?
Non, dalaloo kenn Moom dëgg fa neex yàlla.
Aw ma jot boobu. Billaay billaay, xoolal Rimus, man Awus liggéey rek laa sekk ak moom, muy natt ma koy teggil.
Sa yoon nekk.
Kon nañ bàyyi, mën naa ko jox nattam mu jeex, du dëgg? Ah, merci. Tardement natt bi nag 4 jours dëgg la, mais teggi bi le 10 la, le 10 juste juste doo jot. Plus tard dama naan 2 jours.
Waaw, lu tax lu tax teggeegul?
Non, xaaral Rimus, xoolal.
Awus Teggeegul de nee
Comme par exemple, xam nga le 10 lan teggi. Man sama natt bu dee le 10 la, dañ naa la plus tard le 12, parce que nit ñëpp duñ nattandoo ci le 10, le 10, le 10 bi, mais plus tard le 12. Mais comme sañ naa ko ñaan, man maa tardeel natt bi parce que ñëpp natt nañ, mais dama nekkoon Touba te somme yooyu du ma ko yóbbu Touba, parce que am na ñu ñëw ba sama kër, dinaa dugal vidéo yi di teggi ay 20 millions affaire yooyu. Léegi ma woo ko, man bi ma waree ñibbisi, man dama bokk kër waa kër sëñ Moustapha Bassirou, soxna Ami Mbàkke wàññeeku ma.
Bëgg naa la Bis ni ki tey waa kër sëñ Basiiru laa man.
Waaw. Sëñ Moussa Nawel sama biir kër papa la nekkoon ci kaw. Sëñ Moussa Nawel toggal naa ko ci sama loxo bii. Ñun waa Poroxaan lañ, waa kër sëñ Moustapha Bassirou. Man nag maa jël sëriñ Saliou ndax moom laa bëgg. Léegi doomu xalifa bi wàññeeku, man loolu su ma fekkoon Dakar damay paas ñëw. Xam nga mu fekk ma Touba, ma toog ba ñu ñaan ba pare. Yaa ngi dégg? Le lendemain àllarbay kare ñun duñ ko voyager. Man àllarba 2 heures du matin laa jóge Touba ñëw. Ñëw naa démb. Li tax ma génn leeral pour wane ne Awus liggéey la ñu sekk. Man defo kenn, ñëpp laa amal jàmm, man ñëpp laa bëgg. Nañ ma baala rek, xam ne liggéey la rek. Te tey jii, ah, tey Rimus boo jote woon ak man, ah, nit bu ñëwee ne la Rimus jaay ma ci li ngay jaay, doone ko duma la jaay ndax damaa joteeg Diva Saliou. Ku nekk sa business moo la ñor. Kon nañ ma bàyyi ma liggéey, ñun ñëpp ñu nekk si jàmm, yàlla may leen jàmm ñoom ñëpp, dina jot xaalisam. Dégg ngeen, maa ngi jéggalu nag.
Dina ko jot.
Rimus, waaw.
Mais Awus da doon posé sànq question, nee na bu dee moom mënu ko jëli nii nag, mën na yebal kenn mu dem jëli ko.
Du yabal kenn.
Wala yow doo nangu lool.
Moom Moom day décharger. Bu doon natt bu ndaw moom yàgg naa bokk te da koy teggi te gisewuñu. Maak Awus Kiti musuñoo tegante bët. Waaye bu dee natt 20 millions yu bari, ah, ay millions yu baree bari doo ko yëkkati noonu pour ay avocat, pour ay lii. Awus mooy toog jël natt bi, moo koy signé, parce que sama natt noonu lay doxee. Parce que gis nga li tax may natt pendant 11 ans, may natt, mosoo leen dégg nattu Diva Saliou may natt ci 300 000 ba 100 millions. Ah, Awus moom mooy toog, ma toog ma jox ko kii. Bu ko neexee mu taal live, bu ko neexee mu vidéo, lu ko neex loolu te dina vidéo, dina signé ne jot naa sama xaalis. Dégg
Loolu leer na.
Waa kay, mais nag pour maa ko génneeg yooyu moom defuma ci dara.
Loolu leer na nañ.
Dégg ngeen, maa ngi jéggalu nag bu baax a baax.
Leer na.
Diva.
Xam ngeen man damaa mënut wax ci ay nit. Waaw, sama mbokk taalibe bi saa Touba.
Nuyu naa la. Yow man sëñ Basiir, man sëñ Moustapha Bassirou lañ ma tudde. Man maa bind saa Touba, mais sëñ Moustapha Bassirou lañ ma tudde. Man sëñ bee ma ñaanal bi may ñëw fi, sëñ bee ma ñaanal.
Ndeysaan.
Jurbel laa doon jànge, kër gu mag quoi.
Ndeysaan.
Yow nit ku baax nga, xoola. Bul am dara.
SIB bu Jurbel Sama papa ko yore woon. Man sama sœur yëpp Poroxaan lañ juddoo. Ñun dañoo tarbiyu.
Ak saa yàqul. Yow nit ku baax nga. Léegi dama lay wax ñaar.
Sëñ Moussa Nawel bu ñëwee suñu kër lay nekk. La doon nekk Géejawaay si sama kër papa.
Ñëwal. Sëñ Moussa Sëñ Moussa, waaw, Moussa Baye Fall.
Sëñ Moussa toggal naa ko, sëñ Moussa Nawel maa koy toggal sama loxo bi ceeb bu xonk, chaque jour ceeb bu xonk.
Rawal. Rawal, may ma ma wax la ñetti baat nga dem sa yoon. Wuy ma.
Waa jeex Na.
Li nga doon liggéeyal sëñ bi di nga ci am fay fii ak àllaaxira.
Dëgg la.
Sëñ bi noonu na ku ma lebal dara bu yomal xiyaame, su ma la jiitoo bu ma la gisul taxaw xaar la.
Dëgg la.
Su ma la jiitoo dinaa la nekk, soo ma féetee kanam dinaa topp sa ginnaaw. Deuxième sutura ji la yàlla joxoon ba nga toll fii, yal na ko yàlla mottali.
Wallaay.
Leneen bul expliquer kenn li nga séq ak Awus Kiki. Soo ko gisee jox ko xaalisam mu dem, buy vidéo na vidéo, buy caméra na caméra, yow sa yoon bu mu ci nekk. Yal na la suñ borom defal saadatu daare ni këru ngëneel ci daraja sëñ Basiiru mi ñu bokk yaakaar àddina ak àllaaxira.
D'accord. D'accord.
Jërëjëf, kontaan naa.
Waa kay Saa Touba.
Jërëjëf waay. Waa kay, jërëjëf, maa ngi wàcc Rimouche, kontaan naa. 72 heures.
Merci beaucoup Diva.
Namm naa la ci loo nekk.
Waa Diva, maa la raw.
Yaay bu baax.
Yow ci loo nekk?
Maa ngi sant Serigne Saliou, yaa ngi ci jàmm?
May ma tuuti, yéen am na kuy bind sax ne 72 heures lu mu def Rimouche. Rimouche, man bi ma duggee si live bi ba tey, danga ma gis ma muté kenn wala dama bloqué kenn bañ naan 72 heures sànq bi ñuy saaga rox su muté wul, ñuy saaga Diva mu muté. Man dama dugg sax ci live, man maa ngi takk sama écouteur, man damaa laal sama téléphone. Rimouche, yow yaa ngi
Diva wàccal dem sa yoon, Diva Saliou demal sa yoon.
Loolu jarul tontu. Li kenn saagaw ko.
Waa kay, merci beaucoup.
Diva Mën nga kii de, waaw.
Merci beaucoup, merci, jërëjëf.
Merci, waaw. Yow kenn déggu la sax.